Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy delluwaat sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di nekk ci guddi mawlud, muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ànd ak Askan TV ak Bichri TV, ñëwoon fii ci Njaañ di xool guddi gàmm gi nan lañ koy dundale ak yaa lan laa xam lan mooy li nga xam ne daal ci la ci ban anam mooy anam gi nga xam ne ci lañ koy dundale. Anam googu nag bokk na ci ni ñu koy dundale mooy lu jëm ci wàllu tari alquran karim ak wàllu ni ko Sëriñ Tuubaa daan dundale ci Njaaréem, muy wàllu barsan ji. Loolu nag moo tax tey ñu ñëw fii, ñëw ci jëwriñ ji di nga xam ne mooy Serigne Baye Talla Thioune, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo yor wàllu communauté bi nga xam ne ñoo jiite saytu ñi nga xam ne ñooy tari kaamilu alquran bi, moom ci loxoom la nekk. Ñu war ko cee tegtal ay laaj yoo xam ne dañ ñu ko tontu ngir leeral ñu liggéey bi ni mu demee. Kon Serigne Baye Talla, dañ lay jox nga nuyoo ba pare ñu soog la indil suwaal yi incha allah.
Wa a'uuzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci att bu tedd bi nga xam ne mooy atu suñu maam Mbay Jaañ, di dalal waa Azka TV ak waa Bichri TV ci gàmm gi. Sëñ Fallou, kon ñu ngi taataan say laaj incha allah.
Waaw, sëñ Baye Talla, mu mel ne kat dañoo ñëw fekk fii tout tànk yi fi nekk ak mag ñi di def liggéey bu am solo muy tari alquraanu karim. Ñu bëggoon xam ne loolu nu mu cosaanoo ak fan la bàyyi ko ba agsi fii.
Jërëjëf sëñ Fallou ci laaj bu am solo boobu. Mel ne tari bi nga xam ne moom la ñuy gàmmoo fii ci Njaañ ak di ko def laylatul qadr, day loo xam ne mi ngi cosaanoo ci suñu maam, maam Mbay Jaañ. Moom moo ko daa taxawe, daan tari kaamin bi ginnaaw si gi Sëriñ Njaga Jaañ al imam ak suñu baay Seex Sekk Ngay, ñoom it ñuy ñëw di ko jàppale ci kaamil bi di tari kaamil. Muy dem ba nga xam ne yëf yi yaatu na lool ba Sëriñ Mor Jaañ, Sëriñ Xaadim Géey, Sëriñ Daam Jaañ biñ ñëwee nag ci leen gën a yaatal liggéey boobu ci tu tànk yi, daara yi gën a yaatu ci biir dëkk bi, mokkal gi gën a bari ba fi mu toll nii macha allah am na lim yoo xam ne ñooy taxawe guddi gi di tari alxuraan ji. Kon sëñ Galas, mel na ne cosaan ñi foofu la tàmbalee woon ci suñu maam Mbay Jaañ ba mu agsi fi tey ñu ko taxawee incha allah.
Léegi tamit bëggoon nañu, ginnaaw bi ñu la jafalee ci tontu boobu, ñu bëgg nañu xam ba xam ndax comme fii ñi ci tari gan anam la leen saytoo ba tax ñu mën fa tari daal, ba xam ndax dañuy def rek kenn ku nekk comme neex rek ñëw tari, wala boog daa am anam yoo xam ne ci lañuy jaaral nit ñi ba xam ñu war a tari ñu war a tari.
Waa jërëjëf sëñ Fallou, xam nga mbir mu nekk dafa laaj organisation, rawatina lu jëm ci wàllu tari alxuraan, rawatina ci guddi gu tedd gi muy guddi gàmmu. Loolu moo tax bi mu agsee ci ñun ci liggéey bi, rawatina lañ bi nga xam ne ñoo ko jiite tari bi, ñu teg ma ci bopp bi ak sëñ Fallou Diagne mi ak sëriñ Moustapha Diaw ak sëriñ Moustapha Thioune, ñu amal ay waxtaan yu am solo. Njëkk loolu nag bokk na ci sart yi ki nga xam ne mooy war a tari si day nekk koo xam ne ak mokkalam day wér. Dañu koy nattu ci nattukaay yi. Bu fekkee ñun fii ci Njaañ am nañ ñoo xam ne ku mel ne sëriñ Xaadim Gueye ak sëriñ Ismaïla Seck, ñoom ñoo yor wàllu mokkal alxuraan ji. Ku am ndongo bu mokkal ñoom nga koy wax ñu teel ko, wala ñu boole ko sëñ daara bu koy teel. Bu jaaree foofu nag moom dongo bi ban saytu alxuraanam ba mu mokk, ba xam ne kii mokkal gi wér na, lay door a ñëw ci pénc mi ànd ci ñiy tari. Tari gi nag nekkul ne dañu ci saytu seeni mokkal, déedéet.
Mokkal gi laataa ñuy ñëw lañu koy saytu ba noppi, ba nu wóoruñu ne xale bi mokkal na. Bu yegsee nag tari gi day nekk tari taabut ak jaamu Yàlla lay doon. Kon si wàllu fekkee bañ a guddal ci laaj boobu rek, incha Allah.
Kon sëñ Talla, ginnaaw buñ dégloo tontu yi, liñ ci dégg daal mooy mel na ne comme liggéey boo xam ne bu sell lay doon, te mel na tamit dañ ci tàggat ndaw ñi ci jaamu Yàlla, tàggat leen ci fag guddi di jaamu Yàlla. Mel na liggéey boo xam ne loolu mi ngi ci biir. Ginnaaw nag bi ñu ñaanalee suñu kilifa yi, sëñ Amar Diagne, sëñ Jaga ak mboolem ñoo xam ne ñoo nekk seen ginnaaw, suñu borom ak sëñ Mor Diagne Xaadi Asna Xadim, suñu borom gën leen a dëgëral, ñu gën ñoo yàgg gunge ci liggéey bu mag bi muy guddi gàmm gi. Yan message, ban message ngay jàllale ñu soog a yëkkati jotaay bi?
Waaw, jërëjëf Sëñ Fallu. Mel na ne kon comme message may jàllale, comme noonu ñu ko taxawal rek, du tee nag xale yi dana leen dajale ci daara yi Sëriñ Jaga, Sëñ Fallu Jaañ, yow mi yaa yor wàllu googu, lal basan yi teeru fa xale yi. Sëriñ Moustapha Diaw moom it mooy ñëw taxaw daara ju ñëw fekk waxtaan nañoo seen daara ba noppi, mu waxtaan ak ay xaleem, soññi leen, bind ñay tari, liste bay tari, mu jëwriñ joo xam ne moom la koy jox, mu indi ko ci daaray kaamil di daara Sëriñ Jaga Jaañ. Foofu la ni dajee ñun ñëpp, ñu xool lim yi ñëw ba tey, ñu waxtaan ak ñoom foofu, taxawu leen ñu reer. Bu reeree ba noppi nag, ñu taxaw leen àndandoo daal di ñëw, ñu toog toogee ñu sell yi, fas yéene tari alxuraanu karim. Lim bi nag bi di ko selloo ren dafa toll ci 74, maanaam 74 ndonga. Loolu nekkul lu yomb, 74 toogandoo si benn barab tarendoo alxuraan, loolu yombut. Loolu nag ñu ngi ci soññ war waa Njaañ ak li ko wër, ñu gën a jàppale daara yi, gën a jàppale sëñ daara yi ci liggéey bi, ndax liggéey bi nekkul lu tuut. 70 nit ak ñeent toog tarendoo alxuraan, loolu yombut. Comme Yàlla taw féexal nañu ko ñu am ko, te saa su ne nii leen koy gàmmoo ak di ko def leelatu xadar, kon war nañoo fonkaat donga yi, fonkaat daara yi, rawatina sax waa Njaañ moom côté boobu ñu ngi ci. Wax dëgg ñu ngi fonk daara yi di leen jàppale, waaye dina gën a jàpp, ndax benn lan tàmbalee woon dem ba ñaar, ba nekk ay fukk, ba tey jéggi na 50 ba ak 70. Li ñu bëgg mooy ñu daag bàyyi téeméeri téeméeri nit toog ci penc mu sell mi di ko tari. Kon ñu tàggatu ñëpp rek, di ñaan saa borom yàggal fi suñu kilifa yi, Serigne Ndiaga Diagne al imam ak Serigne Amar Diagne, gën a taxaw Serigne Mor Diagne xaadimu asnal xadim, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu gàmmu gi ci taxawaay yu am solo yi, te su borom taxaw ndongo yi, dafa leen ak mag, may leen ni xéewal, taxawu leen ba ban bañ a ñee seen benn moroom. Di ñaan Yàlla bàyyi ñu fi ay at yu bare bare bari te nangul ñu suñu gàmmu, barke borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Kon ñun ñëpp ñoo déggandoo kàddu yi noonu, message bi tamit jàll na lool. Ñaan yooyu nga ñaanal suñu kilifa yi, muy Sëriñ Amar Diagne ak Sëriñ Ndiaga al imam ak Sëriñ Mor Diagne Xaadim Asnal Xadim ak mboolem waa daayira gàmmu gi ñëpp rek. Yàlla na ko suñu borom nangu te defal ñu ko. Kon li ci des xanaa dañ lay bàyyi nga dugg ci biir dongo yi, jël ci lenn rek ñu taaxiru, ñu déglu seen kàddu, incha Allah.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا.
أنذرتم أم لم تنذرهم لا يؤمنون وإن تنذرهم من تمسك وحسر من تخاف فبصر بمغفرة وأجر كريم. من الموت ولا تمغر واتر وكل شيء بما مبين ورنا مثلا وخير بجاه المرسل سائر لمن فكتبوا فانزل بسلم وقالوا إنا لكم مرسل ما إلى مثل من وما تفهم من
Wasakran, jërëjëf.
وفضلنا من على وعدنا بينة من الألف إلا من بعد ما جاء لهم خبر ربك يقبل فيما كان فيه تلفون ثم جعلنا على سنها من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون لا يغنى عنكم من شيء سلب ولا بد ولا وللمتقين. ذهب الناس ودرهم في الخمر يخنا ما حسب الذين ترى سير أن نجعلهم كل سلام ونهم الصلاة وماتهم ساما.
Wasalaatu wasalaam ala ajil amin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di feddali suñu yaakaar ci Serigne Touba tey ak ëllëg. Tey nag doon bis boo xam ne bis bu màgg la ci mboolem jullit yi ci àdduna bi yëpp, ndax tey mooy guddi laylatul mawlidi nabi, te guddi gi dafa tombewaat ak guddi gi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoon, muy guddi bisu altine. Kon loolu rek fekk ko xéewal la gu yaatu boo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na ci def yitteem ak xelam ak man-manam ak am-amam ak kattanam. Bis bi nag moo waral bis yëpp, ndax bu amutoon genn guddi du am. Kon guddi gu ñu fi màggal rek, guddi tey jii moo tax guddi googu mën a am. Ndax gis nga sax ci biir koor gi ñu naan la xayru mina alfi sahri, genn guddi gu gën junniy weer, te junniy weer ci dundu doomu aadama 80 at la ak ñett ak ñeenti weer. Yàlla wàcce ko ci genn guddi, nga am xéewal gu toll noonu ci jaamu Yàlla gu ñu nangu. Waaye guddi googu yëpp, guddi gii bu amul woon googu du am. Kon Sëriñ Tuubaa ngi ci wax itam: tasimoo bi sunnati yaquuduna lil jannati bi isdiyaadil minnati li muxlisin muasami. Mu ne màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna la, bul ci xaabaabal, bul ci ëppal, waaye nañ ko teg ci sunna rek. Kon loolu dafay wane ne guddi gi guddi gu barkeel la. Te waxaan nañu ne fa innahu kaman alar yawma unayni wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayra wa raamu faami. Kon loolu dafay wax ne képp koo xam ne dem nga si guddi gàmmu, joxe fa benn dërëm, wala nga joxe fa ndox nit naan ko, wala nga toog fañ koy defee rek, mel nga ne ko fekkee Badar doon dimbale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu xéewal la goo xam ne jullit yi ñoo ko moom. Bu loolu jàllee itam, ñu ngi sant sëriñ bi di Sëriñ Amar ñi nga xam ne moom la way juróom bàyyi guddi gàmmu ci loxoom, mu di ko saytu muy gën a yokku ba bisub tey bii. Ndax bis bi masaan am, Sëriñ Mbay moo doon tari kaamil bi ba noppi di recevoir gan ñi. Xam nga loolu lu metti la, waaye Yàlla xéewale ko Baay Cheikh Ndiaye Seck ñëw fi aw ko ci loolu, muy recevoir ay ganam. Ñu dem ba Serigne Ndiaga ñëw ñaareel ko ak Mouhamadou Sarr, yal na Yàlla yërëm ko te jégal ko, wàcc na liggéey ci temps yi nu weesu ci yëmbal. Kon tey ñuy dem ba ñu naan am nañu 74, 74 dongo yoo xam ne kenn ku nekk day toog benn barab jàng Faatiha, tari Baqara ban minal jinnati wan naasi. Loolu kon xéewal yi yokk na lool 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 lool. Kon yal na gën a yokk te ànd ak wér ak barke. Ñi nga xam ne tam ñooy saytu xale yi, yal na Yàlla barkeel leen, ndax lu metti la jox la bopp ne la na nga ko duy ba mu fees doo ko bënn. Xam nga loolu lu jafe la. Dugal ma ndaali ba mu fees te ndaali amul bunt te doo ko bënn. Loolu mooy jël nit dugal alxuraan ci ab dënnam ba mu mokkal ko, tari ko, bind ko te xoolu ko fenn. Loolu lu jafe la. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci alxuraan mu ne ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Kon képp kuy jàng alxuraan Dañ la limaale ci saalihiina yi, kuy jàngale itam dañ la limaale ci saalihiina yi. Kon loolu mooy bis bi. Bis bi nag taxawaay bi yàgg nañ ko taxawee, ndax biñ koy def tey lii ñuy wax rajo amul woon, sa kër gële lañ ko doon defee, nga xam ne mag ñi dañuy laxasaayu di juyeeloo rek di jàng muwaay bu mu xaddimaat ak jës bu moom la ñuy jàng guddi gàmmu gi yëpp. Lu ci xaj nag lu xajale ci, waaye loolu la ñuy jiital. Te Sëriñ Tuubaa tam bi mu nekkee njaareem noonu lañ ko doon defee. Sëriñ bi ci boppam moo doon jox xéewal yi ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng xasaay yi. Moom mooy jóg ci loxol boppam di joxe ay warga, di xer café, di joxe ay piis ak ay peñi suukar. Kon loolu waajib la ci bépp jullit, rawatina murit, mu fonk bisub gàmmu gi. Mag ñi nga xam ne fekke woon nañ jotaayu sëriñ bi dañ daan wax ne boo ko bëggee gis rek da ngay bàyyi ba weeru gàmmu. Weeru gàmmu tere moom sëriñ bi day neex a gis, ba pare day tabe ba mu ëpp. Loolu la mag ñi doon wax. Kon loolu ñun war nañ ci bàyyi xel bu baax, di ko waajal ba bis bi ñëw, luñ ci mën a def ak luñ ci war a def lépp ñu def ko ci. Kon loolu daal mooy li nga xam ne loolu sëriñ bi di doon wax ne naa ci sànni kàddu yi. Ñi nga xam ne tam ñooy saytu wax yi ba mën koo génne bu ëllëgee nit ñi di ko seetaan, ñoom te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla taxaw leen, kattanal leen te yokk seen man-man bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, barke Seexul Xadim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.